Dakar.
Jërëjëf Alaaji Mbaye. Ali Rasoul, ma bàyyi la nga nuyoo.
Bamba, maa ngi lay fay, di nuyu Alaaji Mbay, di amaat mbégte ak contentement bu baax a baax, di am ak yéen jotaay, di kontaan yi tamit saa bu ñuy jàkkaarloo ak internet yu Feeling Dakar, ñoo xam ñu fare ci biir réew mi ak biti réew, fépp fu waay mënti nekk rek, ñu ngi lay nuyu, di la siyaar, di leen kontaane bu baax a baax, di leen wax rek ñu dal jàmm ak émission bu mag boobu di Li ci jamono ji.
D'accord, mi ngoog. Xanaa rek xuus bu baax a baax ci li nga xamante ne bii mbokk yi moom la ñuy jiite njëkkee tey ci jataay bile nga xamante ne bii bokk na ci mbir Ousmane Sonko ubbeekoo. Naam, démb Moustapha Guirassy, jataay bi nga xamante ne bii mi ngi ko doon amal ñoom seen conférence de presse boobu, kàddu yam ci yëkkati daw na yaram, ndax ki nee na leader bi di leaderu Pastef Ousmane Sonko bàyyeegul. Ku jàpp na day bàyyi, yaa ngi nax sa bopp, ndax Ousmane Sonko wax na ko bi mu ko demee seeti ji ne ko combat bi ma somb, bu ma ci naree ñàkk sama bakkan sax naa ko ci ñàkk, mais ci honneur ak dignité, Alaaji.
Waa, ci honneur ak dignité, Ousmane Sonko bu waxee loolu war na ko wax, parce que étant patriote, nit ku bëgg réewam, nit kuy défendre ay cause, nit koo xamante ni Sénégal rek ko soxor, mu prétendre bon doon kilifa ci réew mi wala bëgg a jot réew mi pour lan? Parce que dafa gis ni doxalinu Sénégal bon am na nu mu demee, mu bëgg changement. Donc nit nag bu fekkee patriote nga, sa dëkk dalay jaral lu ne, parce que on a vu tant de personnes yoo xamante ni doxee nañ ni mu doxee, ñu mën ci citer ku ci mel ni Nelson Mandela, mën ci citer ku ci mel ni Thomas Sankara et cetera. Donc Ousmane Sonko, man loolu dama ci ànd ak moom, parce que aussi dañuy wax ni bëgg sa réew dafa bokk ci jaamu Yàlla. Donc Ousmane Sonko su waxee ni réewam jaral na ko mu ñàkk bakkanam, jaral na ko mu joxe bakkanam, donc je suis tout à fait d'accord ak moom, parce que aussi loolu nag day loo xamante ni warteef la ci képp kuy sénégalais, ndax sa réew dalaa war a jaral sa bakkan.
D'accord Alaaji Mbaye, jërëjëf. Abdou Khadre, laataa ñu tëj buntu boobu, mais ana sama lii ma doon teg lii, xanaa dañ koo dammati. Alors bi ñu paree ñu tëjal ma buntu boobu. Jërëjëfati Abdou Khadre moo nekk ci réalisation bi ak Pape. Ñu wéyandil ba léegi. Donc combat Ousmane Sonko, Ali Rasoul bokk na ci koo xamante ne bi da ngay dem ci terrain bi di ci miin lu bari. D'après vraiment ñi nga xamante ne bi ñooy xale yi di ci faatu, xale yi liñ ci daj yëpp, bokk na ci ki nga demoon ca fekki ko ca Ziguinchor, Ousmane Sonko fan yi passé. Bu wax bu taxawee wax détermination boobu nga xamante ne bii loolu la wax, d'après la nga gis ca Ziguinchor tey, lan moo ci sa jàngat, Ali Rasoul?
Waaw, Ousmane Sonko bu waxee neneen nu dul nii, am amaana sénégalais yi wala ñi nga xamante ni topp nañ ko dañuy génn ci moom. Parce que loolu la yàgg incarné. Ba tax bu ñuy dem bay ba ngay dégg sax moo patriote. Patriote dem nañu ba léegi nit même su jàngee ak su jàngul, bu naan jàmbaar laa rek, da koy natt ci ni moom patriote la. Ba tax na Ousmane Sonko sumb ab xeex boo xamee ni gis nañu tey ji fi mu ci yegg si. Tey Sénégal mën nañu wax ba ci barabu liggéeyukaay yi ñu nekk nii di YouTube wala dara, Ousmane Sonko booy xool ci ces dernières années nii, wax dëgg neex fa Yàlla, li nga xamante ni rek Ousmane Sonko saa su ne mosoo xëy te gisuloo miniature wala titre boo xamee ni rek amul Ousmane Sonko wala waxtaanee wuñ ko. Xam nga kon porté na benn combat boo xamante ni dem na ba yegg si fi. Phase bi mu nekkee nii nag, mën nañ ni moom mooy phase bi gën a metti ci yëf yi. Ndax daan nañ ko tëj biir këram ak yooyu, mais jamono ji ana ña nga xamante ni ñoom ñoo ko bëgg ba mu jaral leen lu ne, gisuñu ko, xamuñu ci ban état la nekk. Tey kii nga wax ni Moustapha Guirassy bu demee nemmeeku ko, moom Ousmane Sonko mu yëkkati kàddu yooyu wax ni kat ka lii nga xamante ne sumb na ko ba yegg si fii, bu ko jaral na ko sax mu ñàkk ci bakkanam, mais du war peuple bi nga xamante ne am nañu yaakaar ci moom. Ci fàttali, Ousmane Sonko moom moo fi andi projet boo xamante ni tey jii jeunesse bu Sénégal bu ñu demee ba yeewu à 90%, mën nañ ni projet bi nga xamante ne Ousmane Sonko moom la andi, moom moo leen ko gëmloo, incarné ko ba xale yi loolu ñu jàpp ko. Tey jii bari na ci sooy xool régime yi nga xamante ne jàll nañ fi, daan nañu luubal alalu réew mi wala dara, mais léegi tey jii sama genre gi, ñi nga xamante ne seen xam-xam bariwul wala dara, mën nañu xàmmee alal bu ñu luubal ak alal bu ñu luubalul. Kan moo leen jàngal loolu wala kan moo leen war loolu? Ousmane Sonko la, moom moo incarné loolu ba tey ji réew mi agsi ci fi mu agsi nii. Kon Ousmane Sonko tey bu ñu demee ba muy yëkkati ay kàddu, donc du nekk loo xamante ne daf ñuy gënal.
Ali Rasoul, doguma la, mais li nga wax ni dama koy rek confirmer. Bërki démb am na benn taximan boo xam ne daf ma wax loolu, yaakaar naa ma nekk Pape mi ñoo àndoon di dem kër docteur Diallo. Taximan bi dafa ne ma Ousmane Sonko daf ma yee yee ma yee ma yee ma ba léegi xaalis bi nga xam ne dama koy génne di ko dépenser sax, dama koy calculer. Xaalis bi jëm ci sama sëriñ, bi jëm ci sama yaay, bi jëm ci feneen sax, léegi dama koy calculer pour quand même réussite. Nee na Ousmane Sonko moo ko jàngal loolu.
Bari na, bari na loo xamante ni Ousmane Sonko jàngal na ko réew mi. Nañu waxante dëgg. Gémmiñ su waxul dëgg rek day wax li ci gannaaw dëgg. Wax dëgg ne fa Yàlla, xolam mag mu toll noonu tey ji, Ousmane Sonko gën na ko xamalaat ni muy économiser wala na nga xamante ni rek noonu la war a yare yore këram. Tey ji alal bu bon, bu salte ak bu baax xàmmee nañu ko, donte moom ma nga xamante ni def na 15 ans impôt et domaine, mënuloo ko toppee fukki dërëmu Mali. Lan nga ko fan nga mujj? Dañuy tënk rek fi nga mujj ak Ousmane Sonko mooy sàcc téléphone lañ ko lañu ko mujj jiiñ. Xam nga ci koo xamante ne la nga ko doon toppee di ko toppee di ko toppee. Kon Ousmane Sonko maara deytaani du ñu ko ñaan nag ci li mu nekkee nii mu ñàkk ci bakkanam. Dañu koy ñaanal rek mu dellusiwaat, suñ borom defal ko wér, mu nekkaat ci mu doon Ousmane Sonko ba nga xamante ni daal xale yi am nañu yaakaar ci moom, ndax bu yoon jeexul waaxu surtout jeex.
Alors Alaaji, voilà, donc je pense que mooy question bi nga xamante ne bii rek posé nañu ko tout de suite, muy Ousmane Sonko en tout cas qui annonce toujours sa victoire, parce que lii nga xamante ne bi jàpp nañ ni humiliation la ci moom, moom jàpp na ne victoire la, ndax nag gis na ni quand même mënul woon a ñàkk a dugg kaso, ndax fii ñu ko dugal tey sóoroon na ko te itam lu mu gisoon la.
Waaw, non, bon, Ousmane Sonko, xam nga aussi mu dugg kaso aussi, c'est pas une chose boo xamante ni kenn yéene na ko ko. Mais aussi dafa nekk, gis nga nit, dama lay expliquer, boo xoolee tey ji bu ñu reculer tuuti ci ginnaaw, le président Wade, combien de fois la dugg kaso? Te gis nañ bon fi mu mujjee. Fi mu mujjee mooy à la magistrature suprême. Donc Ousmane Sonko, man damay wax ni Yàlla peut-être que bu la bëggee darajaal ëllëg, dafa am natt yoo xam ne daf la koy teg.
Dëgg la.
Bon, man nag li ma ciy teg mooy Ousmane Sonko mënul ñëw ba ñu nekk à 3 mois des élections muy def recul wala muy génn yeneen propos yoo xam ne day différent ak yi mu doon tenir. Comprendre nga, man li may wax mooy chaque jour moom li muy doxee mooy ko patriotisme lay wone. Patriotisme, parce que Ali wax na ko léegi, y a bon nombre de, bon, je veux dire tous les Sénégalais se disent patriotes, mais kan lañu pointé du doigt tuddee ko patriote? C'est parce que wane na ni dafa bëgg dëkk bi, c'est parce que wane na cofeelam ci dëkk, wane na engagement bi nga xamante ni moom la engagé wu pour changer le Sénégal. Je ne dis pas que ni man li may wax à chaque fois mooy chacun est libre. Xam nga, ñi ànd ak régime bi fi nekk ak actuellement ne seen bilan dafa positif, da nga leen koy respecter parce que ñoom loolu lañ gis. Mais aussi ñi nga xamante ni aussi dañuy dénoncer que ni régime bi fi nekk actuellement c'est un bilan négatif la ñu nekk, da nga leen ko koy respecter. Mais Ousmane Sonko, man je vois que ni man à 3 mois des élections, il ne peut pas reculer, même bu fekkee ni aussi sax duggul ci liste électorale yi, parrainage yi jàll, parrainage yi bokk ci aussi, li ñu ko war a respecter wala li mu war a def moom mooy dox ni mu doon doxee. Te j'espère que ni du dem ba en un moment donné muy reculer wala muy war benn signe de faiblesse boo xamante ni dina la mu doon woote wala propos yi mu doon tenir wala engagement ba mu amoon wala détermination ba mu amoon, nit ñi dootuñu ko gisat ci moom. C'est ça quoi. Pour man, il reste toujours Ousmane Sonko bi nga xamante ni moom moo nekkoon fonction publique, def ay dénonciation ba ñu radier ko ci fonction publique. C'est même Ousmane Sonko laay gisaat à la veille des élections de 2024.
Alors mi ngi noonu, dañuy dem nag cette fois-ci wax mbir mi nga xamante ne bi naam dinañ ñëwaat ci kanam xaj na ci mbiru Ousmane Sonko, waaye dañuy ñëw wax ci aw tiis woo xamante ni dal na ci kaw waa Bargny ci wàllu immigration clandestine. Gis nañ ne quand même plus de 35 morts, 35 personnes annoncées morts quand même ci biir géej gi. Ñenn ñi seeni mbokk jot nañ ci, ñeneen ñi nax saay nañu, kenn mënu leen a gis, parce que itam ku ne xam ne ni Bargny waxtu bi la tembe ñu ngi dund aw tiis wu méttee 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 métti. Alors man balaa may sori ci waxtaan wi, bëgg naa jokkoo ak ay ndaw yoo xamante ne bii ña nga Bargny, bu ko defee ñu un peu indiwaat situation bi par rapport ak li nga xamante ne bii moo xew ca Bargny. Mbir la moo xamante ne bii nag lu metti la, loo xamante ne bii wax dëgg Yàlla waa Bargny ñu ngi nekk di ko dund, et ku ne xam ne immigration clandestine. Dama ciy jokkoo ak ay nit yu nekk ca Bargny. Liñ ma xamal rek mooy wax dëgg Yàlla fi mu nekk nii Bargny, ku ne xam ne ni jeune desetu fa, te itam dañu engagé wu. Am na ci femme yoo xamante ne bii Alaaji bu njëkk le temps ñuy jot ki nga xamante ne bii ñooy suñu ay correspondant wala ndaw yi nekk foofu noonu ca Bargny, bu njëkk góor lañ daan gis, xale bu góor mu dugg ci gaal di dem, mais léegi jigéen yi ñooy dugg àndandoog seeni doom.
Waaw, parce que dañu nekk ci jamono joo xam ne dañuy wax ni góor baax na, jigéen baax na. Xam nga, les temps sont durs. Jamono moom metti metti tellement que bon, Góor, jigéen xaaratul lu bari ci góor. Wala jigéen day bëgg di defal boppam. Te da ngay, par exemple, je te donne un exemple: bu fekkee da nga nekk dans une famille boo xamante ni toute la famille ay jigéen lañ. Donc nga gis ni sa famille am na nu mu demee, ngay jigéen, da ngay bëgg a taxawee taxawaayu góor. Donc yow, engagement boobu ngay am, détermination boobu ngay am pour jug war a mën a relever le défi, ab indil sa famille li nga xamante ni moom la ñu soxla, wala emprunté yoon boo xamante ni yoonu tekki lay doon. Te ñoom li ñu gis, ñoom jigéen ñooñu, mooy yoonu géej gi, yoonu gaal gi, te jàpp nañu mooy yoon bi gën. C'est ça.
Mu nekk lu metti loo xamante ne bi Ali Rasoul gis nañ ko, on a vu en tout cas image yi ak yenn témoignages yi, mu doon lu doy waar. Maa ngi ciy jokkoo koo xamante ne bii rek nee na ma doomam bu jigéen sax dafa wadd ci biir ndox mi, ab liiram.
Bamba, moo wax dëgg neex fa Yàlla, jamono ji balaa ñuy commencer rek, ñi nga xamante ne des nañ ci biir géej gi, ñu ñaanal leen Yàlla suñu Borom mu yërëm leen te jéggal leen, ñu rëccu lépp loo xamante ne moom la ñu doon def fii fenn. Ay famille tamit, ñu Yàlla may leen xolu muñ. Mais jàngat bi nga xamante ne am naa ko ci rek mooy démb ci guddi ci laa tëdd toppaat vidéo yi, bu jeex ma seetaan beneen, bu jeex ma seetaan beneen. Dama dem ba posé wu la question après, ma ne ñan ñoo fi des? Parce que lim bi nga xamante ne ñi ngi koy wax saa su ne, te gaal yi ba jamono jii may wax ak yow ñi ngi xëy wëy di dem. Am na leen loo xamante ni it tamit bërki démb gis naa ñuy wax président Macky Sall di laaj ndax dafa am complice boo xamante ni dafa am ci mbir yi am déet. Nañu waxante dëgg, tey jii am na ñi marine bi ñuy wax ni ñoom ñoo war di surveiller géej gi.
Les gardes côtiers.
Ñoom ñoo war a surveiller géej gi. Naka la ñuy mën di toog di xoole ba ay centaine wala 200 ak lu teg ci ay doomu aadama yoo xamante ne ñi ngi fëxe fii di dem? Am na ci femme bu ma dégg muy wax, ñu laaj ko kañ ngeen départ, mu ne ñoom 18 heures boobu guddeegul.
Ne faisait pas nuit.
Guddeegul. Kon ñooñu nga xam ne ñoom la ñu dénk wàllu woowu pour ñu surveiller géej gi, fan la ñu nekkoon? Tey damay wax ti tamit sama moroomu ndaw yi, gis nga tukki.